Fall, kaar yi ngeen gis muy daw ci dëkk bi, kaar yi ngeen gis muy daw ci dëkk bi, man mii maa ko doon dox, maa demoon Inde, maa ko jëli woon, ànd ceeg samay xarit, ñoom Alaaji Matar Gueye, ñoom Mamour Sène, ñoom Alaaji Ismaïla Gadio, mënuma leen lim, ñoom Mbaka Diop. Waaye loolu initiative boobu la boo xam ni mu ngi déparé ci Mayoro Fall. Su ma ca xamee dara, moo ma ko jàngal. Monsieur le maire, lii nga def moom la ñuy doy maire. Maire day dëkk ci dëkk, xam notable yi dëkk ba, xam seen wala delloo leen njukkal. Ba ngay xoole bu tuuti ba tey am na fi ñu yoroon mairie bi, seen xel demul ci lii. Ndax Mayoro Fall ba mu génnee àdduna ak léegi 40 ans yu manqué ñett la, 3 40 37 ans la ba mu génnee àdduna ak léegi, 37 ans ku ko génne see at tuuti ngay dese. Jërëjëfati, sa taxawaay rafet na, sa comportement rafet na, sa gis-gis leer na. Li nga def ñépp teg nañ seen bët. Tudde nga Mayoro Fall garage bi, tudde nga Alaaj Seck awandi awandi docteur Diouf, tudde nga al Xari Gueye, xam waa Thiès moo tax nga man loolu. Monsieur le maire, ki ku nu bàyyi woon ak yow de nu jël, mënunoo doxal nag ñun, ku ñu jox nu jël, waaye ku nu bàyyi woon ak yow nu jël de, ndax gisuñ ci yow benn sikk.
Tabaarakallaahu, ki nga xam ne moom la ñuy sagal nag, ragal naa ni kenn gënu ma ko woon a jege. Liggéey ba yëpp maa ko yoroon ci biir ak ci biti. Dama ne liggéey bi yëpp sama loxo la tegu woon ci biir ak ci biti. Tabaarakallaahu, kooku jëmm jooju nag mooy kan? As gor la woon, jàmbaar la woon, ku bëgg lu baax la woon, ku nangoo liggéey la woon, ab jullit la woon, ku daan dundee wërsëg bi. Muy benn point. Deuxième point bi moo di dañu wax ni may nit ndawal nga jàngal ko nu muy nappe moo ko gën. Daana fekk ku nekk jóge ci àll ba yor loxoy neen, ñu bal ma ci loxoy neen yi, ñëw mu jàppale la, jàngal oto, jox la oto ngay liggéey ba yàgg mu jox la oto, lebal la ko ba nga dem ba nekk mbër ñu moom. Ñu man saa si kenn ki nga xam ne mooy bàyyi ñëpp di Alaaji Moussa Ndaw.
Ñu bañ a jàpp bis bi bisu réjouissance, jàpp bis bi bisu bànneex. Danoo war a jàngat ci Alaaji Mayoro li mu doon def, nit ki mu doonoon, nit ku oyof, nit ku nangoo liggéey, nit ku gëm Yàlla, nit ku mën a dimbali nit. Donc loolu moo nekkoon taxawaayam. Yoo dundam ci suuf yi bariwul, yàggul, mais def na fi loo xam ni mën ngaa def 100 ans ci suuf doo ko def. Ku judd koo xam ni 54 ans nga def, boo ko waxee rek danaan mais kooku xale la woon, mais loolu la Yàlla dogal. Dundam daal amoon na solo. Nan jàng ci loolu. Transporteurs yi fi nekk, chauffeurs yi fi nekk, nan jàng ci loolu. Yërëm askan wi, yërëm askan wi, parce que loolu moo am solo. Boo dee liggéey da ngay yërëm ñi ngay nekkal, loolu moo am solo. Mais li ci des yëpp amul solo. Lu jàngat bi ma bëgg daal, loolu ñu jàngat ko ci moom li mu daan def.
Kon man alkaati bu mu ñëwee ci transporteur yi, ñu jox ma kaddu, xëy na ay kaddu waxtaan fàttali moo tax. Ñun homme de sécurité dañ ne notre mission consiste à aider, éduquer, renseigner, assister. La répression vient en dernier lieu. Dañu war di yar, di yiir, di yet, di yeete. Kon yii bu amee ak xew-xew yi fi jaar yëpp, ñu ñëw ci biir transporteur yi, baax na trop ñu leen di fàttali comme ni ko Alxuraan waxee: wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Ay jullit bu ñuy tasee, bu ñuy fàttali lu am njëriñ, dafa war a fàttali, moo tax ñuy fàttali. Waaw, yéen ñi jiitee njaboot gi topp seen ginnaaw, jamono toll na foo xam ni lu bari nit ñi nañ koy pencoo, di waxtaan, di jiital yërmande. Waaw, Te seen njaboot yaatu na, yenn saa yi da ngeen ñuy soxla, ñu leen di soxla. Kon yii bu baaxee, jamono jiñ toll nga xam ne sécurité dafa mel ni courant ak ndox, droit la. Te diine dafa ne aussi nit buy dund ngay lekk ci wërsëgam, mu génn àdduna ngeen ànd nga wër ko ci sëg yi di lekk ci wërsëgam, dem ca sëg ya wër ko, ñu gas ko ci pax nga suul ko, kon ne di lekk ci wërsëgam, ñii miiraat ko, ñii donn ko, ngeen fàtte ko, boo leen ko fàtte doo leen gor. Waaw, te fii lii wane na ne ay gor fi tase.
Pape Diop mii lay tàmbalee wax ci may wax ni gare routière am ngeen chance su am président bu baax bu am personnalité. Li tax moo wax ko, man maa ko xam. On a connu d'autres présidents, l'intellectuel Abdou Diakhaté qui est là. On a connu d'autres présidents. Suma xarit ki mu remplacé, suma xarit la, Gaye suma xarit la, ñëpp xam nañu. Mais dama ne personnalité bi Pape Diop di incarné même devant les institutions, c'est rare ci président bu nekk secteur informel, c'est très rare. Beneen bi damay wax nii dafa am lu am solo. Serigne Cheikh Tidiane Sy da doon wax nii ab dëkk tànk yegguñu ci maire bi, président de la République, député bi ak ñi fa am ndombu tànk ak gouverneur ki préfet ñëpp, tànk mënuñu jóge ci seeni bureau dem jiite ji jàkke ji dellusiwaat, dëkk boobu nekk gul ci tànki dox. Te kon jàpp naa ni commandant corps urbain bi wàcc fii léegi di wax di tibbee ci ay aaya, police soppeeku na, police soppeeku na de. Moom lay tooñ léegi nii benn waaye mu ne ma lu tax tuddee woo sa papa mbedd? Ma ne ko ay teg ko ci suuf, man sama papa alkaati la woon, damay bañ tuddee ko mbedd ñu ne ma sa bàyyi dóore kese la fi nekkee woon. Kon kooku moom mënuñu koo tuddee mbedd ndax police yooyu liif la ñu xamoon. C'est pour revenir tout de suite vous dire le changement qu'il y a dans ce pays. Et ça dama bëggoon lu waay tayal tayal ñu tàcc président tribunal bi toog fii. Xam nga lu tax ma wax ko? Lii dafa rare. Ay jamono ci ginnaaw, je parle aux intellectuels qui sont là, imam yi fi nekk seede ko, président tribunal da nga ko daan dégg, doo ko teg bët, teg bët déedéet. Waxuma sax tribunal, mais doo xam sax fan la dëkk ci dëkk bi. Soo ñëwee buntu këram alkaati fay nekk. Li may wax du ay yéen xam ngeen ko. Boo ko soxloo dem tribunal mën nga fa def semaine. Boo demee nag ba sonn tokki gisoo ko, nga dem kër sëñ Muniru mu jël téléphone am woote, nga dem kër sëñ Saliou Touré mu jël téléphone pour nga mën a am accès ci moom. Mais tey dama leen di wax seede lu ma gis man président tribunal bu tàng ak bu sedd laa yemale, def ma lu tax ma leen di waxal lu amul. Mais tey boo demoon CNEPS tey ñuy joué, nga fekk fa léegi président tribunal première instance seen mu nekk ca marché du joué foire bi am, nga dem fekk fa procureur Demba Sow mu nekk ak éleveurs yi mel na du ñoom. Tey gare routière ay 16h ba 21h le président du tribunal de grande instance toog fii. Sëñ bi soppeeku am na. Tey ñuy def biir gare routière alkaati ak chauffeur ñëpp xam nañ ni ñu mel, ñëpp xam nañ comme safara ak kaas. Tey le président du corps urbain mën a taxaw fii ci podium chauffeur si di wax, chauffeur si di ko tàccu. Sëñ bi changement am na. Benn waay day politique dafa soxla mairie bi, mais L200 la da ciy sol mbalit dem ba ci benn place wàccee ko taxaw ci kaw mbalit naan dëkk bi kenn balewu ko, yoraat mbalit mi dem feneen. Bërki dem mu ñëw ci garage bi, xaw ma fu mu dajalee ñetti jigéenam ñooñu naan Alioune Sow na dem, du ñuy ñoo koy wax de. Xama ne woon tontu bi dana mës a ñëw. Gare routière bi je marche la tête haute, tête haute je dis. Amul kenn nit fii koo xamante séq naa ak moom xaar ma Yàlla ci biir liggéey, même bu méttee dañ koy waxtaane seet nuñ ko mën a doxalee mu dox. Te loolu nag ay jëmm ñoo ko waral. Jëmm yooyu nag imaam Khalifa Fall, suñu baay Abdou Gueye, suñu baay Matar Gueye, baay Isma Gadio, baay Mamour Sène, baay Saliou Mbaye, Basirou Jiite, suñu pap suñu tonton Bara Thiaw, Baye Ndiogu ak suñu papa Moustapha Wade. Donc ñii buñ leen waxee yàpp naa ne wax nañu waa garage bi yëpp. Baye Maro tey on peut l'assimiler à un bon serviteur parce que kii li mu wax c'est rare. Gis nga liggéey milliard jafewul, jafewul de. Bëggeel rek, bëggeel rek lu jël nga dugal ci poche ne ngàmm ne ci ngar yow nit ñi xiif ak mar ak rafle sa yoon nekk léegi nga nekk milliardaire. Waaye dëkk bi oto mënu fee daw nga ne ma jënd 50 ga Ñu ne lii paan na nga dem jëli nit feebar fu ñu la fekk danga maa soxla kañ toog taatu garab gi, mais kooku mënta nekk milliardaire. Mais boo ŋàppaaraloon léegi loo liggéey def ci mbuus, yow jàpp ni àdduna bi léegi nga doon milliardaire. Dajale la rek 2 dërëm, 5 dërëm ba muy mat. Mais bu la soxlay jaami yitteele di nga tal leneen suuf dajale alal. Mayoro Fall lii ñu ko tuddee gare routière bi yëpp jóg naan famille am yéen du si yéen, ñun la, ñun ñoo ko moom, daf koo jiwaa transport.